وانف الوباء والبلايا كلها.
Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, ndigalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké Khadimu Rasul, xalif général des mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Daayira Nuuru Daarayni Ahlul Mbacké lëkkale ñi sant Mbacké ñoo am mbégte di yëgle bésu diine ak dimbalante, muy une grande journée sociale et religieuse bi ñuy waajalee 18 safar di grand magal de Touba. Dimanche lay doon, 21 ci weeru octobre 2018, ca kër Serigne Touba ga nekk Daaru Marnaan, jàkkaarloo ak garage bu njëkk ba. Programme bi, bu nu xëyee 7h ba 14h, maye deret, don de sang ak paj mu kenn dul fay dara, consultation médicale gratuite, njàngum alxuraan ak xasida addiyal ko ku tedd ki Cheikhul Khadim, ak séddale ay ndimbal néew doole yi, jàppale leen ko ci màggal gi. 14h ba 16h ñu julli tisbaar, xéewlu. 16h ba 17h kuréelu xasida yi barkeelu. 17h conférence bi di waxtaanu diine wi, thème bi politique ak Touba, la politique et la ville sainte de Touba. Conférencier ba Serigne Fallou Mbacké Kunta, modérateur Serigne Ibrahima Mbacké. Ñu di ko yëgal mboolem jullit, mboolem taalibe yi, rawatina waa Touba ak li ko wër, ak mboolem ñuy yëngu ci wàllu social. Bés bango, waajtaayu 18 safar ak daayira Nuuru Daarayni Ahlul Mbacké, muy bésub diine ak dimbalante, une grande journée religieuse et sociale, dimanche 21 ci weeru octobre 2018, ci résidence Khadim Rassoul ba nekk Daaru Manaan, jàkkaarloo ak garage bu njëkk ba. Daayira Nuuru Daarayni Ahlul Mbacké di ñaanal xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Xew-xew bu mag bu am solo bi nag, Nuuru Daarayni mu ngi ci ànd ak Cheikhouna Mbacké Trading.